Ni leen daal man tey damaa woor, inni nadartu li rahmaani sawman falan ukallima yawma insiya, man tey damaa woor, duma wax ak kenn. Waaw, ñu topp ko, bàyyiwuñ ko ba ci këram, mu daal di junju xale ba, fa asaara ilayhi qaalu falan ukallima yawma insiya. Waaw, naka la ñuy waxe? Mu junj leen xale bi, ni leen wax leen ak moom. Mu ne ko naka la ñuy waxe xale boo xam ni xale bu juddu léegi nga sang ko fendeegul, naka la mun a waxe ak moom? Waaw, xale bi jóg toog, ca mooy Isa. Waaw, ca mooy Isa. Isa jóg toog ni leen inni nazartu li raham, ni leen inni Abdullah, inni Abdullah ataani alkitab wa jaalani nabia wa jaalani mubarak aynama kunt wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu xayya. Waaw, mu tontu leen loolu, ni leen man jaamu Yàlla laa, Yàlla wàcce na ci man sax nubuwa. Wax leen lam leen wax, tontu leen, waaye nag fa barram bi walidatihi, may muy commencé di gërëm yaayam, di ko encouragé, di ko ñaanal. Waaye bu waxoon fa barram bi walidayya, bu boobaa tuuma ja du set ci yaayam. Waaye wa barram bi walidatihi bi mu wax rek, waaw, maa ngi ñaanal sama wayjur wu góor wu jigéen wii rek, dafa dindi tuuma ci nga xam ni ñu ngi ko doon topp. Waaye bu ñu toppee histoire bi mën na jël suñu heure, ca daanaka histoire bi taxunoo jóg, dañ ci doon jël dalil rek. Waaye daal ñu xam ni ba tey foofu boobu aaya, Yàlla li mu ci wax mooy inni nazartu li rahmaani sawman falan ukallimu yawma insiya. Waaw, ba léegi saa im la fa jël. Waaw, ba léegi sawmu la jël, waaye jëlul siyaam. Ba léegi siyaam, sawmu la jël, waaye jëlul siyaam. Inni nazartu li Rahmaan sawmu. Waaw, qaala taala, loolu di wax borom subhanahu wa taala, li rahmaani sawman ay sumtan, sawman bi maana sumtan. Waaw, wa huwa al imsaaku anil kalaam. Sawmu boobu mu ngi taxawee foofu noppi. Waaw, asumtu wa huwa al imsaaku anil kalaam, mooy nga jàpp wëlis wax, jàpp li nga jàpp ci sa xol ni doo wax. Waaw, inni nazartu li rahmaani sawman ay sumtan. Waaw, falan ukallimu yawma insiya, tey daal lu ma wax ak kenn ndax damaa woor. Kon boobu ba tey dañuy jàpp ni kooram googu mu kooroon kooru sumtu la, kooru noppi, waaye nekkul kooru bañ a wax. Waaw, wa fi istilaaxan, bu ñu delloo si istilaaxan, dañ fay fekk imsaakul maxsuus wa huwa al imsaaku ani sahwatay al batni wal farji. Bu ñu delloo ci istilaaxan, dafay nekk jàpp loo xam ni jagoo nañ ko. Wa huwa al imsaaku an sahwatay, mooy jàpp wëlis bànneex ci ñaar yii, al batn wal farj. Waaw, wëlis bànneex ci pëy ak ci biir, lenn luy indi mbegere loo xam ni sa biir dana ko bànneexoo, doo ko jëfandikoo. Lenn loo xam ni sa pëy dana ko bànneexoo, doo ko jëfandikoo. Te mooy al imsaaku an sahwatay, jàpp wëlis ñaari bànneex yi nga xam ni mooy batnu wal farj, biir ak pëy. Waaw, moo xam ndox la wala lekk la, lu mu doon doo ko jëfandikoo. Kañ? Min tuluu'il fajri ila ghurubi samsi, li tàmbalee ci fenku fajar gi ba ci sowu jant bi, doo fi jëfandikoo lenn loo xam ni luy jox sa biir bànneex la wala luy jox sa pëy bànneex la. Waaw, loolu doo ci yem nag, waaye nag dafay ànd ak yéene koor. Bala ngay dugg ci koor, da nga war a yéene xablal fajr, an niyatu xablal fajr aw maahu, nga yéene balaa fajar ci guddi gi booy tëdd, moo xam foo jullee gee ba pare ba ngay tëdd, nga yéene woor weer wi. Waaw, bu dee ci sëhru Ramadan bi nga dugg, nga yéene woor weer wi. Boo ko xësee yéene benn yoon boobu doy na sëkk, jëratul ngay yéene ci yeneen jours yi lu dul ni da nga cee dog. Waaw, kon an niyatu xablal fajri, da nga yéene lu jëkk fajar, aw maahu, wala sax ci biir fajar ba la ñuy salaatu foofu yeewoo, nga dugal sa yéene woor weer wi. Fii xëyri ayyaamil xaydi, waaye nag fan bis boobu ngay yéene du doon bis boo xam ni bisu mbërëg la. Waaw, du doon bisu mbërëg wa nifaas, du doon it bisu gësin, bis boo xam ni bis boo da nga amee dereti wasin, ku am doom ba pare nga xam ni wóorul, bu boobaa moom di yéene. Ki nga xam ne tam dafa indisposé, am ngànt, bu boobaa moom it du yéene tànk setul. Waaw, kon yéene ji, ki nga xam ni set na am yéene woor, moom mooy yéene woor weer wi. Waaw, wa ayyaamul iid, iyaat ak fani iit ya tam kenn du ci yéene woor.
Moo korite ak tabaski kenn du ci yéene woor. Waaw, bi niyati taqarrubi ila Allahi taala. Yéene ji nag da nga koy yéene xasatan ngir jige-jigelu sa boroom, xasatan ngir jëf ko, ngir jaamoo ko sa boroom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy doon yéene ji. Yéene ki nga xam ne tam yéene naa woor weeru koor wi, bi mu yéenee woor weeru koor wi, Yàlla dogal mu dog, ni ki jigéen joo xam ne dafa gis raygul mu dog ci ay fanam, bu jeexee mu set, bu sangoo bay wooraat, dafay yéenewaat mottali weer wi. Ni ki noonu ki nga xam ni da cee am doom, ni ki noonu ki nga xam ni feebar da ko cee dab, wala dafa tukki ba dellusiwaat, lu mu ci doon, bu fekkente ni yéene ja nga yéene woon rek dog nga ci, booy dooraat da ngay yéenewaat mottali. Kon xam naa ñu bañ vidéo bi gudd rek, ñu tënkani ko foofu, jox leen rendez-vous suba ak jàmm insha Allahu taala, ñu indiwaat yeneen yi nga xam ni mooy ànd ak mooy mottali mawdu bi insha.